الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Saddi lisaani nawwiri janaani safi amaani wazid baraa'i. Jërëjëfe Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba, Serigne Touba amul morom. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Cheikhul Xadim ci xewul yépp, di ziar ak a ñaanal Cheikh Muntaxa Mbakke mu yàgg fi lool te wér, te am ngërëmal sëriñ bi, te ànd koog taalibe yépp. Di ziar itam mbokki soppay daara Saxum Touba yépp, ñi nga xam ne itam ñoo ngi ñuy topp ci site bi, di leen béggee, di leen ñaanal, di sàkku ci ñoom ñaan itam. Gis nañ topp yi ak encouragement ak yépp, ñu ngi ciy santaat Yàlla, di ci sant sëriñ bi bu baax a baax, di beral ak cant ak ziar kilifa ak barab bi, Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaddim, di ko ñaanal tawféex ak ngërëmal sëriñ bi ci liggéey bu tedd bi nga xam ne mi ngi ci. Tey nag xam naa ñu ñëw rek ci jàngat bu am solo, ci jàngat yu am solo yi ñuy def, émission Sëñ Xalil Mbàkke bi nga xam ne mi ngi ko doon def. Moom it ñoo ngi profité di ko ziyaare waale, di ko ñaanal tawféex, di ko ñaanal kàttan ba lim bëgg a liggéeyal maamam mu am ci lu kawe njortam, barke Cheikhul Xaddim. Kon jàngat bu am solo rek bu mu defoon ci émission politique ak l'islam, nga xam ni ñu bari wax dëgg Yàlla ku képp ku ko déglu di nga ci gindikoo, ndax di nga ci xamee njiit nu mu war a mel ak liñ ko dénk nan la ko war téye, l'islam itam nan la demee ak politique, kilifa diine itam nan la demee ak politique, ndax war na cee dugg wala waru cee dugg, bu ci duggee itam nan la ci war a doxale. Ki jiite tam ñu koy wax président de la république, liñ ko dénk nan la ci war a doxale, ak moom ci boppam anam yi nga xam ne ñu ngi ko koy tànnee ak l'islam ni mu ko gisee. Kon muy mbir yu ama am solo yoo xam ni daanaka sëñ bi sax indi na ci ay exemple yu am solo ci diggante imam bi nga xam ne mooy jiite ak président de la république, nga xam ne muy lu am solo. Kon ni ñu baaxoo def mooy président buñ koy élire dañ naan président bi, comme ni ko coow li fi amoon rek ci parrainage yi wala condition yi nga xam ni bokk na ci nan nit ki war a laaj dëkk bi, condition yi nga xam ne war na koo remplir, muy dafa war a am nationalité sénégalaise exclusive, nga xam ne nationalité sénégalaise rek la war a am, warta am beneen nationalité. Loolu itam xam nga li koy def mooy nit ki mënoo nekk jiite am réew ba noppi beneen président jiitewaat la itam, ndax dafay mel ni boo amee beneen nationalité nekk président beneen réew, yow beneen nationalité bi nga am président réew moom mooy sa président, te kon day mel ni mooy sa njiit, te kon loolu xel nangu ko. Imaam itam ku ne xam na ne buñ koy tànn, imaam ratib bi nga xam ne dañ koy tànn dafa war a dëkk ci dëkk bi, waaw, ndax kenn du fekk koo xam ni ca beneen dëkk la dëkk war di jiite ci beneen dëkk. Bi ci des itam mooy kon imam bi war a président bi buñ ko tànnee ba noppi, imam ku ne xam ne dañuy bëgg buy jiite ñi nekk ci sàppe yu njëkk yi doon ay maanaam dañ ak réer, waaw, wala boog ñi nga xam ni sax maanaam dinañ waxtaan ak imam bi doon ay borom xam-xam, ndax liñ ciy bëgg mooy rek imam bi bu gàggee ñu mun koo gàgganti, wala bu amee ay njuumte war a mën a xëcc kenn wala yu demee noonu, comme muy xëcc mën a mate place bi. Bu dee itam président de la république, ku ne xam ne entourage bi ñuy wax li ko wër dañoo war a am xam-xam, ndax fi mu toll nii jamono yi bari na luy dégg, xaj na ci kanam sax dinañ ci ñëw am ci benn position. Lu bari da ngay dégg ñu naan président de la république bi ñu ko wër entourage am baaxul wala nangam nangam, waaye dinañ ci wax ni responsabilité bi ci président bi am nag. Waaw, kon nu mu mënti demee rek nit ki moom boo nekkee njiit ñi la wër dañoo war a nekk ay borom xam-xam yu maandu, loolu lu am solo la. Bi ci des itam mooy maanaam président de la république warta fekk meneen réew Muy lijjanti seeni mbir te bàyyi réewam, maanaam di jaxase, di lijjanti mbiru yeneen réew. Waaw, ndax réew mu nekk sa réew bopp nga. Kon dafa mel ni président sax yow tâche bi ñu la jox war na laa doy sëkk walis ngay lijjanti mbiru jàmbur boo xamee liñ la dénk nag. Waaye jamono bi dafa demee noo xam ne sax réew yi xaj na damay wax ni kon dañoo dugg lu ñu xamut, ndax dañuy ratifier ay convention yoo xam ni international yoo xam ni daf leen di tënk ci ay loi. Nga xam ne tey fi mu toll nii yow réew mi ko ratifié, yow réew mi nga xam ni da nga xaatim kayit boobu, amoo droit def yenn yi. Boo ko defee ñoom yeneen dëkk yi dañ naan lëjj ci say problème. Ku ne gis na ko fi mu toll nii ci Sénégal, jafe-jafe yi mu nekkoon ci fan yi yëpp. France def na ci ay communiqué, États-Unis def na ci ay communiqué, CEDEAO noonu. Kon maanaam ay kuréel la yoo xam ni Sénégal ci boppam moo ci dugal boppam ba nga xam ni bu amee jafe-jafe mën nañ cee mën nañ ci ne lëjj ñoom it di lijjantee ko ba defe ko bàyyi. Foofu nag li mu fiy déggee mooy lu am solo mooy réew war naa fexe ba maanaam mate lim doon toog place boo xam ni wax dëgg Yàlla ay mbiram da koy jaarale ci yoon ba nga xam du may kenn muy ñëw di naan ko defal nii wala defal na la. Waaye boo tegut ci yoon itam yaa ubbil buntu ñoo xam ni mën nañoo lijjanti say mbir. Kon loolu muy benn. Imaam itam ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam dañ koy gàgganti, dañ koy gàgganti, ndax nit ku nekk nit nga, nit mën ngaa juum wala yu demee noonu. Waaw, kon nit bu fekkee juum nga dañ laa war a gàgganti. Muy ci président bi itam, bu fekkee ñi la wër ñëpp ay nit ñu maanu ñu baax lañ, boo juumee kenn du ragal a wax dëgg. Moo tax itam njiit léeg-léeg war naa am ci ñi ko jege ñoo xam ni dañuy nawlante ak moom, duñ ko ragal, àndu nawle ni ñuy ànd, duñ ko ragal, te fu mu juuma ñu wax ko ko. Waaye loolu nag dafa mel ni jamono bi dafa tumuraanke, ndax lu ci bari bari da ngay gis ni ku xase nekk président rek, buñ la waxee dëgg rek daanaka da ngay jàpp ni kii moom daf maa xeeb wala dara, ndax gis gi nga gis sa bopp, te fekk na kii daf lay dimbale. Ndax njiit bu nekk boo amul ku lay dimbale rek boo moytu da nga dugg ci pax. Président yi itam war nay xam li xew, war nay xam li xew. Ni ki nga xamee ni ko sëñ bi ne nga xam ne imaam fi mu toll nii buy julli nit di yëgle naan am lu muy yëgle, may nañ imaam mun a tekk ba xam li nit ki di wax soog a continuer ci li muy def. Kon président dafa war a informer wu. Waaye suñ jamono ji da ngay dégg président de la république bu yàggut rek lañ ko dégg rajo bi ñu fi tëjoon Walfadjri, biñ ne dañoo retirer seen licence, dafa mel ni audience bi ñu amoon ak président de la république moom daf ne yëguloon retrait licence bi, waaye suspension bi moom àndoon na ci, dagg signal na ci. Kon maanaam njiit bu fekkee amoo information yenn yi, scandale mën naa xew. Ndax loolu da ngay xool tey fitna yi ci xew yépp, benn journée bu télévision toog tàkkul ay nit ñu war a fayeeku fayeekuñ ak yeneen conséquences yi am, seen publicité yi ñuy jël ak yooyu yëpp am ay jafe-jafe. Léegi yow mi jiite war a defar, yow yëgoo ci dara. Kon loolu te kii jël dogal boobu yow yaay njiitam. Kon loolu doy na waar, doy na waar. Kon président war nay fexe bay xam saa su ne liy xew, ndax mën a lijjanti dëkk bi nag responsabilité lañ ko jox. Bi ci des mooy julli yi nga xam ne dañ koy biral ak yi nga xam ne dañ koy yelu. Kon foofu itam président de la république bi nga jiite mooy ñoom li ñuy tudd ay secret d'état. Dëgg la, am na yoo xam ni kenn mënu koo fësal, lu mel ni armée bi li muy jëflante ci ay wàllu arme ak ay yooyu armée, ku ne xam ne ay mbiram kenn du ko fësal. Yu ci baree bari yenn jokkalante ak yenn dëkk yi ci wàllu woowu kenn waru ko fësal, kenn waru ko, ndax secret d'état lañ koy ware. Waaye itam da ngay gis ni politiciens yi niñ ciy làqatoo di def ay njombe yoo xam ni maanaam bu fekkee réew mi dafa am ressource naturelle te nga xam ni sénégalais yi ñoo ko moom, yow président de la république bi moomoo ko. Waaye da ngay gis képp koo xam ne yaa ngi ciy jéem a xam dara di laaj information wala nga ciy jéem a lijjanti dara, dañ naan la yow doo technicien, xamoo ci dara, waroo cee wax, wala loolu secret d'état la, kenn waru ko fesal. Déedéet, fekk ressource naturelle ak mbir yeneen yi demee noonu, peuple bi, askan wi ñoo ko moom. Kon war nañoo xam mbir mi fu ñu koy lijjantee, fu muy dugg, fu muy génn ak njariñ yi ciy jóge ñu mën koo jariñoo. Waaye de léeg-léeg foofu la ñuy làqatu Ci ak jubadi naan la secret d'état la, te loolu warta demee noonu. Bi ci des itam, imam bi nga xam ne mooy jiite, xam nga mooy responsable julli ñi muy jiite ñoom. Yow xam nga bu la imam jiitee, yow da ngay topp ci li muy def. Donc imam bu juumee dafa war a defar julli gi, bu ko defarul responsabilité julli gi moo koy am. Nga xam ni kon président ni nga koy gisee foofu ci diggante imam mooy responsable la moom itam président de la république ci li nga xam ni mooy xew. Kon mooy ci li ma doon wax sànq, entourage bi ñuy wax ni président de la république entourage am baaxul wala dara, moo ne moom moo leen tànn, ñii mu def leen ministre, ñii conseil, ñii nangam. Léegi nag ku ci nekk acte ba ngay def, bu fekkoon président fi mu toog mate na ko di contrôler li mu war a contrôler action gouvernementale yi. Yow bu ma la dénkee ministère de la santé, ma gis ne mbuxum ak scandale, ay bébé ay bébé yoo xam ni hôpital bañ nekk dañ faa lakk, ay fukki bébé ak ñaar gaañu fa, hôpital yoo xam ne nit ñi dañ fay dee ci ay scandale yoo xam ne kenn xamul nu mu demee. Waaw, yow mi ma dénk mbir mi te loolu di xew, dinaa la taaj wax ak yow. Bu fekkee matewoo ko, ñu teg la fa, teg fa koo xam ni moo ko mën. Muy law di wéy ci ministère yëpp, ba ci yenn DG yi nga xam ne ñooy jiite yenn këru liggéeyukaay yi. Kon président bi mënuñu ko keccet ci loolu, ndax mooy premier responsable boobu, ndax moom lañ fal jiite ko ne ko doxalal ñu. Ñi nga xam ne itam ñoom la imam bi jiite, li fi ak ñu ngi wax luy defar julli gi ci lu mel ni sàbbaal ak yooyu, loolu yàqul julli gi. Waaye boo ko tëkkalee ak ci wàllu nit ñi nga xam ne président moo leen jiite, tey da ngay gis boo ne président bi li muy doxal du yoon, wala président bi nangam wala nangam, ñi nga xam ne ñoo far ak moom, maanaam day mel ni yow noonu lañ la def, te fekk déedéet, maanaam liñ leen dénk moomuñu ko, du seen moomeel. Loo xam ne la askan wi ñoo ko yëkkati dénk leen ko. Kon askan wi war a am critique yoo xam ne dafay objectif, maanaam bu fekkee doxaluñ leen war a doxal, askan wi am na droit reeteet ko, wax ko ñoom sax, loolu daf leen a war a dimbale au contraire. Waaye da ngay gis ni maanaam dañ la ciy wax wax yoo xam ne dëkkal la foo dëkkul, te fekk na lool lu jaadu la. Bi ci des ci te mu am solo mooy imaam fi muy jullee warta gën a kawe fi ñi topp ci moom fi ñu taxaw. Ñu fi déggee ni itam président de la république, gis nga tey ku ñu fal Afrique, maanaam Afrique moom laa jàpp ni ñoo am jafe-jafe boobu, ndax président de la république benn li ngay njëkk a bëgg mooy doo ba di nga bëgg ku la war président de la république, son excellence, gardien de la constitution, maanaam turu bu gën a kawe da ngay bëgg ñu la koy woowe. Te moo ne yow waroo jàpp ni dayaa gën a kawe nit ñi. Buñ koy seetax yow mindaanu nit ñi ja, maanaam ñi la jiital ñoo la bind ne la liggéeyal ñu suñu liggéey nangam. Te loolu li ci gën a yéeme mooy président de la république, yow askan wi la jiital, tànn la ci nangami million nit, jagleel la 8 milliards yoo xam ni niñ koy tuddee caisse noire, ne la kat laajul la sax la yow loo ciy def. 8 milliards yoo xam ne at mu nekk yow kenn laaju la loo ciy def yow. Waaye da ngay xool xaalis bu toll noonu nit na la ko mën a dundee te askan wi nekk ci jafe-jafe. Deuxièmement, ñu daggal la sareel. Troisièmement, jox la moyen de transport boo xam ne avion yoo xam ne li muy jar ay milliards et milliards. Yaag sa njaboot ngeen di voyager, doo maanaam frais voyage taxalikoo moom. Réew moo mënti dem, hôtel yi gën a cher suite ngay jël, lekk yi gën a cher ngay lekk, mbubb ya gën a cher, saag ya gën a cher la sa soxna di yor, di ubbi ay fondation. Léegi nag yow lii bu la ko askan dafalee, yaakaar naa ni war ngaa natt responsabilité bu toll nii ba nga xam ne lépp lu xew ci état bi nga xam ne yow yaa responsable. Kon nga jàpp loolu bu ñu la ko defee nag du caaginu yow yaa gën a kawe nit ñi, déedéet, war ngaa góorgóorlu xar sa tànk tubéy. Moo tax ñuy wax ne maanaam yenn njiit yi bu ñu la ko defee, maanaam boo xamee li xew tëdd na la sax waratoo ko def. Waaye da ngay gis ñun Afrique en général suñu président yi ni ñuy dëggatee seen peuple yi, ndax jàpp nañ ñu ñoo leen gën a kawe wala ñoo leen gën. Bi ci des itam mooy imaam, xam nga bu amee ngant may nañ ko mu xëcc kenn wala kenn ñëw jiite, mooy ñi nekk ci kanam nga xam ne war nañoo xam itam ni ñuy jullee ak ni ñuy gàgganti ko. Ba tey itam président bu demee ba tële, suñu constitution li mu prévoir ñun bu dee Sénégal mooy président assemblée nationale moom lañ koy jox. Bu fekkee nag maanaam dafa génn àdduna wala incapacité yu demee noonu, dañ koy moom lañ koy jox. Bu ko defee mu mën a am temps 90 jours organiser ay élection. Waaye gis nga Afrique en général boo ko xoolee, nguur daf leen di jaral ba nga xam ne ñoo xam ne dañuy egg 90 at wala dara, wala ci diggante bi sax ñu feebar ba mënuñoo dox, waaye dañuy ngoy ci nguur gi rek bañ a bàyyi. Ndax ñoom pour ñoom ñoo ko doon seen baay wala à vie la war a doon, wala ñoo gën ñëpp, ñoom rek a mën a jiite, ñi ci des mënuñoo jiite, ndax buñ ko bàyyee ak ñoom day yàq wala nangam. Te yow pourtant da ngaa ñëwoon fekk ko ci ay loxo ñu jox la ko. Imaam itam ku ne xam na ni bu paree julli ba sëlmal du toog toogaay bi mu toog, day wëlbatiku, bu paree jóg dem. Waaye président itam boobu itam di beneen jafe-jafe ba léegi suñu président africain yi da ngay gis ñu wëlbati constitution yi, donte wax nañ ni ñaari mandat lañ maye yoo xam ne 5 at lay doon, waaye da ngay gis ku pare naan yokkal leen ma. Xam nga julli moom boo ne asalaamaaleykum doona julli gi daa neex, léegi gars yi nañ yokk yeneen ñaari dàkk, déedéet, loolu kenn mësu koo dégg. Waaye pare ñaari mandat boo ko defee kon da ngaa war a sëlmal, muy lu am solo. Kon li nga fiy dégg rek mooy ndekete diine bàyyiwul dara, te itam kiy jiite war naa am nit ñu xereñ yoo xam ne dañ koy indil lu mel ni ni ko suñ xarit indee ni muy pédagogie lu am solo ci képp koo xam ne yaa ngi inspiré wu, maanaam di bëgg a jot réew mi di jiite, yu mel nii war nga koy dégg. Politique nag muy opposant bi ak ki nekk ci nguur gi nga xam ni ñoom saa su ne ñooy jàmmarloo. Ñu déggee ci itam sëñ bi bi mu waxee ni Firawna njabarkat yi nga xam ne ñoo nekkoon bu ñu la jàppalee nga maanaam nga réussir, ndax dinañ ci gis seen bopp. Mu ne leen waaw, di ngeen ci gis suñu bopp. Waaye ñoom bañ demee ne kii mi ngi jàdd yoon, li mu nekk du dëgg, dañ ko faa bàyyi ànd ak yonente Yàlla Moussa, ndax xam nañ ni kii li muy doxal maanaam ma ngay teg boppam fu mu war a teg boppam, commencé dëggate peuple am. Kon intérêt personnel baaxul ci njiit, intérêt personnel baaxul ci njiit, ndax gis nañ ni jamono ni mel, wëlbati constitution bi, loi bu nekk nga wëlbati ko ngir sa intérêt personnel, dëggate ko, salfaañe ko nu mu la neexee. Loolu moo nekk ci sa jamono, te fitna yu ñu gis yëpp looloo ko indi. Te itam ànd dafa warul lalu ci dëgg, ndax dëgg fu mu amul rek xam nañ ni justice du fa am, te justice réew mu mu amul rek jàmm du fa mën a am. Ndax loolu moom jarul ñuy sori, ndax Sénégal at yii nii li mu dund lépp ñàkk guñ tego, ñàkk guñ ñàkk a tegu ci dëgg, te justice amul. Donte sax bànqaas yi koy def ak ñi ñuy tuddee justice am nañ, waaye loi ya nga xam ne moom lañ réglementé ñu war koo doxal, doxaluñ ko ni nga war a doxalee. Loolu nag jur fitna gu rëy rëy, ku ne gis na ko. Nawlonte itam war a am ci mbir mi ak respectante, ndax nawlonte boo ko defee mooy nga nangu nit ki ngeen di échangeante, ngeen di joxalante ay kàddu wala ngeen di joxalante ay xalaat, ba xalaat yi juddoo ci yéen mën a doon xalaat yoo xam ne day defar réew mi. Mooy tax itam li ñuy wax ak dal am ci réew mi. Waaye yéen ñi jiite, maanaam yii bu njëkkawul ci yéen, maanaam dëgg googu ak justice bi, nawlante ak respectante bi, ba yéen seen bopp conscience, seen conscience tranquille, ngeen xam ne ànd bu dëgg, ànd bu dëggu, bu seppe ci ngeen ànd. Institution yi nga xam ne moo ci nekk itam yëpp lelu ci dëgg. Bu ko defee dëkk bi nekk ci lalu ci dëgg ak jàmm, mu egsi nag. Loolu bu amee rek citoyens yi dañuy mën a nekk ci jàmm, ñoom it nekk ci dëkk boo xam ne loolu yëpp li koy lal mooy dëgg ak jàmm, ndax dëgg gi mooy indi jàmm gi, muy la am solo itam. Bi ci des mooy ñi ñuy jiite mooy kilifa diine yi ak politique yi. Dëgg la naam l'islam dàqante wut ak politique, ndax politique moom ku ne xam ne ni mooy xereñteef ni ngay doxalee ba mën a maanaam dajale mbir yi ci nu sell noo xam ne ñëpp dinañ ko mën a jariñoo. L'islam kon lépp ci cosaan ci l'islam lu baax la woon. Kon liñ ci dégg mooy doomu aadama ndekete li baax lépp moo ca nekk, dugal ca loxoom ba soppi ca indi ci mbir yu bon. Mën na ci dugal loxoom sax ba gën a baaxal mbir yi, def ci mbir yu baax rek, waaye moo ci lu ci ëpp moo ci dugal loxoom ba indi ci lu bon. Bi ci des itam mooy politicien dafa mel ni ñaar yi la ñuy baaxoo, mooy wax loo dul def ak def loo dul wax. Waaw, bu fekkee nag jëmmi wax loo dul def moom liñ ciy déggee mooy gis nga Képp koo xam ne da ngay fas yéene dagaan baatu askan wi, dégg nga li ñuy waxee li ñuy woowee campagne électorale, da ngay gis ñoo xam ni dañuy bind seen programme, diggee loo xam ni wóor na leen ni ñoom mënuñu ko te fas yéene koo def. Dëkk bu ñu dem dig leen loo xam ni waa dëkk ba dañ naan tey alhamdulilah, kii moom bu yéegee suñu coono jeex. Waaye bis ba maanaam loola sax lañ la dig, dañ la ci yokkal yeneen problème tegal la ci. Maanaam problème yi nga nekkee yow, dañ la ci yokkal yeneen problème tegal la ci encore, au lieu ñu defal la lañ la war a defal. Kon campagne électorale ku ne diggee yi ñu ci dig, ku ne gis na ko. Ba léegi itam lu dem ci wàllu constitution bi, bu fekkee ñaari mandat lañ la jox, ba léegi mën nañoo jël Sénégal rek exemple, ñu far la ci mandat muy 7 at, ñu soppi mbir yi, mandat bi war a nekk 5 at, nga xam ne ñaari 5 at nga war a def dem sa yoon. Nga ne naam yow 7 at yi yow doo ko def ndax maa ko waxoon ak askan bi. Waaye nga dem bi ci biir nga ne ah man kat naa laat conseil constitutionnel ba xam loolu mën na nekk, ndax mën naa wàññi mandat bi. Conseil constitutionnel ne la ah mandat kat kenn mënu koo kenn mandat bi yoon mayu la nga wàññi ko. Kon liñ ciy dégg mooy mandat bi kon mënoo koo, boo ko mënta yokk mënoo koo wàññi, ndax loo xam ne dañ koo tëj la. Waaye intérêt personnel la lay jaral ngay wëlbati di wëlbati di gar nit ñeeg di influencer nit ñi pour yow li nga bëgg ñu doxee ko bu fàtte yow sa peuple. Ndeexaayu nguur tam jàpp la. Bu fekkee jëmmi def loo xam ne doo ko wax nag, loolu mooy li ñuy wax ci benn côté am na lu baax, mooy bu fekkee secret d'état la, li ma wax sànq ci wàllu armement, ndax benn dëkk bëggul nit ñi xam armes yi nga yor wala dara, ndax itam buñ ko xamee secret d'état la, te nit loolu dañ koy nëbbante, nga xam ne ku ne sa doole da nga koy nëbb sa morom. Waaye fi mu bone mooy gestion négative yi nga xam ne maanaam liñ leen saytuloo ngeen yore ko yorinu bu bon, di rey nit ñi, di yàqante, di yàq nit ñi, ba noppi ne léegi lii kenn di ci wax ndax secret d'état la. Loolu amul fet. Bu fekkee ay milliards lu benn ministre luubal ñu ne secret d'état la. Bu dee gestion bi nga def la ñuy càmbar di ko càmbar nga ne non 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 nit ñi war a cee wax ndax secret d'état la, loolu amul fet. Bu dee wàll bu baax itam loo xam ne lu positif la, mën ngay dimbale ay nit yoo xam ne ci yenn situation yi la, te loolu nga def ko sa diggante ak sa borom, maanaam jàppee njiit gi ñu la jiital jaamu Yàlla te doo ko wax. Waaye ku ne xam ne ne suñ politiciens yi baaxoo wuñ, lépp luñ la defal Yàlla taxul, maanaam luñ lay defal rek séntu nañ ci beneen mbir. Xasante bi itam ak saagante bi piège bi ku ne gis na ko. Xasante bi tey boo seetaanee plateau télévision yi depuis 2019 rek léegi dafa gën a tar. Maanaam fàtte nañ ñi ñun ay jullit lañ, te maanaam jikko yu xeebu yépp muy xas nit keeg jëw nit keeg saaga nit ki, yooyu yépp ak tegal ndëgg sarax nit ki, yooyu yépp l'islam dala koo tere. Waaye fi mu toll nii maanaam langue politique bi yii rek nga ci gis, dafa mel ni xamuñu lu dul loolu. Lu baax sax néew na nga gis ko léegi ci wàllu politique, néew na nga gis ko ci wàllu politique bi fi mu toll nii. Bi ci des itam mooy kilifa diine gi bu fekkee maanaam mi ngi dugg ci politique, bu ko jàppee jaamu Yàlla nga xam ne lépp lu mu ci amee askan wi dañ ciy gis suñu bopp baax na. Bu fekkee lépp lu mu ci amee nag day yem ci boppam, loolu lislaam da koy dàq. Waaye loolu dañ ciy jël exemple boo xam ne rek ku ne xam na ne premier ministre bi fa nekk am na ndaje bu mu defoon ca parcelle, ay imaam ñëw bi ñu jëlee kàddu naan ko yow lii rek yaa ko mën a am, ndax dañoo tëj suñu jàkka yi, julliwuñ tàkkusaan, julliwuñ timis, dañoo tëj suñu jàkka yi ñëw ngir yow. Xaj na loolu xaalis bu ñu leen jox wala dara, mais loolu xoolal wax jooju ni mu rëy. Yow en tant que imam ak imam li mu représenté ci l'islam, ay nit saa su ne boo ubbee jàkk ji ay nit di ñëw di julli ci ak julli jàkka yool bi ci nekk. Benn politicien tax nga naan maa tëj sama jàkka julli bu ma waxtu sàngam ak faat waxtu yi, lu doy waar. Waaw, muy lu doy waar. Kon képp koo xam ne dangaa jiite ci wàllu diine war ngay seetaat sa toogaay bu baax a baax a baax a baax. Kilifa diine itam bu fekkee dañ ko digle ak tere la ñuy xaar ci moom, loola da ko war a sàmmonte digganteem ak ñi nga xam ne ñoo jiite. Te itam bëgg nañ kilifa goo xam ne sax da ngay fekk buur boo xam ne dafa jeng nga wax ko dëgg, Loolu jihaad dëgg la. Waaw, nga wax ko baati dëgg, loolu mooy jihaad ju kawe ci Sénégal. Waaye ci Sénégal contraire bi ngay gis, ndax li ñuy wax yépp daf fee xew jaar ba jàll, te Sénégal dund jamono yu metti yoo xam ni ci langue politique bi rek la jóge. Dégg nañ fi ay kilifa naan ko gëmmal dóor, ñi naan ko del tëje, ñi naan ko ñu ngi lay woo nga def troisième mandat, ñii di ko dàqaloo élection yi. Gis nañ yooyu yépp bu ci nekk suñu doomu réew yi ci nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, ñi ci yàqule seen alal kenn mënu leen a lim. Bi ñu fi dàqee élection yi ñeenti bakkan rot fi, loolu est-ce que jaroon na ko? Ndax lii war na njiit? Waaye dinañ indi exemple bu baax nag muy sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Taxawaay yim fi taxaw yépp gis nañ ko, ak xelal yim xelal njiitu réew mi ba nga xam ni yooyu bu ci jaar yim ci jaar yépp suñu borom defal na ko ci tawféex. Ndax kilifa sëñ Mountakha xam na ni moom njabootam muy président de la république ak ñi mu jiite ak ñi nekk opposition comme ñi nekk pouvoir, ñëpp njabootam lañ, ñëpp njabootam lañ. Ndax xam ne ki mu fi toogal, Xaadim Rasul mi mu fi toogal xam na ko, ki nga xam ne moo doon yonante bi mu toogal ko fi xam na ko. Kon njiit noonu la war a taxawee. Covid bi bu ñëwee ndimbal yi mu def ci gouvernement bi, yooyu yëpp gis nañ ko. Mbënn mi yooyu yëpp gis nañ ko, ñi ci ñàkkoon seen bakkan ba mu yónni waa Hizbut Tarqiyyah jox leen xaalis ñu dàmpale ñooñu, loolu yëpp nit ñi gis nañ ko. Kon maanaam kilifa diine noonu la war a taxaw, jox na leen exemple bi. Waaye ñooñ bu ñu muusoon seen xel dina daw tuuti, ñu ne waa kii kilifa diine la, amul budget bu ñu koy voteel mu mën a def lii, est-ce que ñun duñ xoolaat suñu bopp di dugal xaalis bi nga xam ni askan wi ñoo ñu ko dénk di ko dugal fi mu war a dem. Waaye sëriñ itam boo gisee jamono itam ñu bari di wax neutralité, mooy njaboot gi day tasaaroo, ñi nekk pouvoir ñi nekk opposition ci parti yi. Kon loolu foofu itam day laaj nga kilifa diine gi wax di leen wax dëgg, ndax njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci ñoom, te bañ cee jël benn position boo xam ne par lay doon. Environnement politique bi nag bu fekkoon sain na, maanaam sell na, kilifa diine dinañ ci mën tàbbi bu baax a baax. Waaye gis nga fi mu toll nii li may wax, xasante beeg ndëgg sërëx yeeg yooyu yëpp moo tax kilifa yi toog seen place jàpp seen njàmbur, ndax kilifa moomul yenn yi, moomul yenn yi. Kon ni mu demee nii yëpp, jafe-jafe yi ci am yëpp, ñàkk a jox baat bi maanaam li ko tax a jóg dëgg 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 moo ñu yóbbee coono yi. Benn exemple boo xam ni itam sëñ bi indi na ko muy diggante Alburi ak Sëriñ Tuubaa, benn wajan bu mu ko indiloon jox ko ko, waaye Alburi xam na taxawaayu Sëriñ Tuubaa, bañ na ko ba da ko ne bii sama waajuru jigéen moo ko juddulu woon, ma la koy jox addiya. Waaye Sëriñ Tuubaa da koo jël. Waaye déglu lu baax li ci sëriñ bi def. Sëriñ bi dafa jaay lu fas wi, séddale ko ay nit, ndekete ñi ko sëñ bi séddale ay Alburi da leen yoroonul bor te fayu leen. Kon xoolal fi mu toll nii, loolu tam da nga ciy dégg ne politicien bi bari na ci ñoo xam ne ñu ngi gàddu ay alal yoo xam ne di ko indi ci kilifa yi wala dara, fekk na askan wi am na ci seen askan ñoo xam ne waraloon te ñoom loo xam ni war nañ ko def te defuñu ko. Kon liñ ciy dégg mooy saa su ne kilifa diine war nay bàyyi xel bu baax a baax a baax politiciens yi ñëw ci ñoom, saa yu nekk mu leen di wax baati dëgg te yam ak ñoom foofu. Ginnaaw environnement bi ñu nekk maanaam sellul ba ñu war na mën a jaxasoo ak ñoom yenn jaxasoo yi. Waaye man damay wax itam politique dañ koo yàq rek, waaye lu baax la, ndax gis nga Serigne Touba politique du tee nga bañ moment bi nga war a bañ nga bañ ko, moment bi nga war a maslaa nga maslaa ko. Ndax sëriñ bi ku ne xam ne ne tubaab bi jafe-jafe bi mu am ak moom, bi mu koy bind lettre yi te saay-saay yi di ko dogaaleeg ba sëriñ bi gisul benn lettre, bi mu yónnee Maam Thierno bureau Ndar, gis nga maslaa boobu politique bi sëriñ bi doxal. Waaye booba tubaab bi jàpp na ne Sëriñ Tuubaa àdduna moo ko ñor, Sëriñ Tuubaa bañ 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 goo xam ne l'islam bi mu nekk di doon na yonante bi, mission bi mu am dara du ci fanq. Te tubaab bi xamul ni moom li ko yitteel yitteelu Sëriñ Tuubaa. Waaye da ngay gis Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee Njaareem ñu def ko résidence surveillée, politique bi mu doxaleeg tubaab bi Fexe na ba am fa kër gu mag. Ak itam bi ñu ne ko, bi ko tubaab bi ne du ñàkk nga doxale sama diggante yow koo xam ne day dégg tubaab, sëñ Balla Coro mi jël mu nekk genre chef de village. Waaw, loolu yëpp ay politique ak politique bi nga xam ne sëñ bi doxale na ko maanaam ci yoon wi ba teg ko stratégie boo xam ne daf ko teg ci yoon, ku ne am foo féetewoo te lépp di dox normalement. Nga xam ni sëñ bi bu ñu xooloon doxalinam, suñ politiciens yi bu ñu leen xoolee ni sëñ bi doxalee, maanaam jafe-jafe àdduna duñ ko am ci wàllu économie, politique, environnement, lépp. Waaw, lépp. Sëñ Saliou itam gis nga bi ko politicien bi dikkalee laaj ko, mel ni lu koy laaj conseil, waaye xaj na boobu dafa bëggoon a xam position sëñ bi. Ndax politicien yi moom, ni ma ko waxee sànq rek, ku ne xam na ni dafa am loo xam ni à chaque fois dañ koy nëbb seen ginnaaw ci jëf ji ñuy jëf ñoom. Ne ko nguur gi fi nekk dañ maa woo te ma man ni ma benn tànk bi dugg na, beneen tànk bi a ngi ci bit, léegi loo ma ci wax ma boo ma nee duggal ma dugg, boo ma nee bàyyil ma bàyyi. Waaye gis nga sagesse bi Serigne Saliou àndal, ne ko boo gisee loo xam nga dugg, boo gisul loo xam nga génn. Waaw, gis loo xam nag yaakaar naa ne mooy méngoo ak principe de bonne gouvernance bi nga xam ne mooy tax ñu fal njiit. Liñ la dénk lépp nga ñongal ko, doxale ko ni nga ko war a doxee te benn ayib du ci am, teg ko ci dëgg ak yoon. Boo gisul loo xam nag mooy bu fekkee ñi lay woo doxalin boobu nekku ci, nga bañ a dugg. Léegi nag yow nit ki bu ñu la waxee loolu, xam nga yow xamoo position sëñ bi nga bëgg a dugal, waaye wax na la wax ju leer, ju xekkame, joo xam ni boo demee tëdd ak sa ngeeganaay di nga ci jànge loo xam ni dina defar sa àdduna. Yow mi xam ne politicien nga. Politicien ak nit kilifa diine itam mën nañu ànd, waaye ci kaw kilifa diine ki maanaam bu fekkee politicien bi dina koy laaj xalaat, te bu ko laajee xalaat mu doyloo ko jëfe ko, kilifa diine kan di ko ñaanal. Waaye beneen position bi nga xam ne nag moo gën a intéressé kii politicien moom mooy tey bu sëñ bi ne votel leen diw, te loolu kenn tere ko sëñ bi, votel leen diw. Loolu moom politicien bu ko am mën a am moo la gënal. Waaye moo ne itam ñaar yi ñoo gën a am solo, ki nga xam ne dalay xelal di la teg ci yoon ak di la ñaanal. Yaakaar naa ni bu fekkee rek jàmm nga bëgg, boo tegoo ci yoon di dox li nga war a doxal, soxlawul sax sëriñ bi di joxe ndigal naan votel leen diw, ndax askan wi ñooy gis ne yaa ngi liggéey, tegu nga ci yoon, boo laajaatee beneen mandat bi yelloog yow ñu jox la ko. Xaj na fi ñuy jeexale tam am solo ci jàngat mi mooy lettre bi nga xam ni Serigne Touba jagle na ko Samba Laobé, te actualité ak ñiy jiit njiite ñëpp, surtout ci jamono ji war nañ leen ko yóbbul. Muy Samba Laobé dafa sàkku ci Serigne Touba mu digal ko. Serigne Touba wax ko ni nguur gi nga yor, xamal ni maanaam ci ay loxo la jóge tàbb ci say loxo, waaye na nga xam ne itam ci sa loxo yi mu nekk dina ci génn dem ci yeneen loxo. Waaw, muy lu am solo. Dina ci am bis yoo xam ne maanaam dafay neex, am ci jamono yoo xam ne dafay naqari. Jamono yi nga xam ne itam dafay neex, na nga fexe ba bul xaabaabal di doxe noo warta doxe, ndax itam nim lay reetaanloo noonu la lay jooyloo. Waaw, nguur gi nim lay reetaanloo noonu la lay jooyloo, te itam doo fi sax dàq. Waaw, doo fi sax dàq, ndax itam nguur gi moom soit yow da nga koy bàyyi wala mu bàyyi la, mooy ñu folli la, wala nga yor ko faatu bàyyi ko fi mu dem ci yeneen loxo. Waaye gis nga tey fi mu toll nii mandat yu bari yi ñuy laaj. Waaw, ku toog ba jeexal say mandat, wëlbati constitution bi, tuur lëndam askan wi, def ay référendum, dugal ci ay ndëgg sarax ngir benn objectif boo xam ni ma ngay ñëwee di laaj mandat. Waaw, bëgg fee toog, ndax jàpp nga ni yow sa loxo yim nekk yow rek yaa ko mën a téye. Waaye ana loxo yim nekkoon ba tàbbi say loxo balaa ngay gën a àdduna, ana loxo yim nekkoon muy dox di ba si ci yow? Yàlla fàggu na loo xam ni mi ngi fi te ump na la yow. Kon defal li nga war a def, boo paree pare nga, waaye di la pexe lu ne nga def ko. Bi ci des na mooy di dimbali ñi nga xam ne wooy néew di joole lañ. Kon xam ne askan wi ñu sonne, ñii bu ñu reeree du ñaañ, ñii bu ñu ndekkee du ñaañ. Borom kër boo xam ne maanaam boo xëyee suba ngay génn di uti loo xam ne day dundal sa njaboot. Bàyyi tooñ ak jeng. Waaye buur buy tooñ moom weesuwul sa askan li leen yoon may nga xañ leen ko, loolu ak tooñ la. Di leen dëggate, Jeng ci ñi nga xam ne itam ñoo bokk ci yow. Képp ku bokk ci yow, lépp lu mu def baax na. Képp ku bokkul ci yow, bu la xoolee xoolin boo xam ni sax dëngut, nga ne ni nga ma xoolee dëng na, waaw aca jàpp naa la, tëj naa la. Loolu ak tooñaange ak jeng la. Bi ci des farlu ci xéewal, farlu ci xéewal yi nga xam ne ci nga nekk balaa xéewal ji génn ci yow wala ngay génn ci xéewal yi. Waaw, ndax àdduna dara saxu fi. Niñ ko waxee, soit bu fekkee politicien nga nekk président de la république, xéewal yi nga nekk da ngay xëy suba say mandat jeex nga dem. Ndokk bu fekkee nga fekk ci nag nga def ci lu yoon, wala nga faatu bàyyi fi xéewal yi, ñaar yooyu rek ñoo fi am. Kon muy mbir yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne sëñ bi indi woon na ko tey, ñu defoon ci jàngat bi, di ñaan suñ borom daal Yàlla nañu Yàlla may ay njiit yoo xam ne yu jub la ñuy doon te bëgg seen askan, yërëm seen askan. Ndax fi mu toll nii nii dëkk boo xam ne bu mel ni Sénégal soxla na loolu. Yàlla na Yàlla dolli jàmm Sénégal bu baax a baax a baax, ba coow yi ñëkk yëpp ñu dépassé ko, ba le 2 avril ni ñu koy waxee, ñu am beneen njiit, yaakaar dina gën ci moom, gën ci ñun ci Sénégal yi, te Yàlla defal ñu tawfeex. Te itam gëm nañ ko ndax fàggute fi mu nekk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istifali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa hadani.